Travail biñ ko ci laajee wala mu ci réagiraat, dafa wax ni bu doon 100 000 emplois sax du ñu ca dellu ginnaaw, lañ ca bëgg loolu lañ ca def. Yooyu ak yeneen ci ay actualité nañ ko laal incha allah, dikk ceeg moom lébu bi. Su ma ko waxee xel leen dem ci appel bi suba incha allah lay tàmbali ci Yoff ak Cambérène nag la ko wër. Président de la République, gis ngeen ko, njabootu Seydina Limamou Laye Al Mahdi di woote bi nga xamante ni daañ ko màggal ci diirub 2 fan, boole kook actualité judiciaire également. Xam ngeen ni bi mu génnee démb àdduna am na ay kàddu yu mu yëkkati. Moustapha Diakhaté dinañ ci ñëw ak yeneen ci ay poñ. Pa Assane Seck, maa ngi lay nuyu di ziar, di am mbégte ànd ak yow ci jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Seydi.
Waaw.
Taalibe maam wala baay Insa Mamour.
Waaw, moom la de.
Maa ngi laa ziar di la jox sa eggukaay ci barkeem.
Yaa na nga ziar. Ndeysaan, amiin.
Di ko nuyu ba baax.
Yaa rabbi.
Kilifa bi.
Ndeysaan.
Di ko wax yàlla na fi yàgg lool, barke maam Baye, barke maam Khalifa, barke maam Abdoulaye Niass.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Mu yàgg fi ba sëtaat yi. Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Barke alxuraan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke mag ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi waay.
Ndax moom ci jamono.
Waaw.
Amin yaa rabbi. Ci jamono dañ fi amoon ku noo wax Chérif Ousseynou Laye.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Taxawaay bii Baye Insa Mamour amoon la fi amoon ko ci ndaw ñi.
C'est vrai.
Serigne Moustapha Sy Al Maktoum am ko ci ndaw ñi. Seydi kilifa bi Ousmane Noreyni Mbàkke am ko ci ndaw ñi. Gis nga pôle yooyu. Pape Ousmane ak am solo ci réew mi.
Am na solo de.
Ak lu ko nit ñi mënti jàppee ou pas, dajale ay ndaw, gëmloo leen valeur, vertu, génne leen ci lenn li ñu dem ci dëkk ci ragal yàlla. Ca la sunu maam Alassane Laye, maam Raan daan wax 92. Fi ñu jëm, li ñoo xëccoo duggul bàmmeel.
Oui.
Fi ñu jëm ak li ñoo xëccoo yépp du dugg ci bàmmeel bi. Sunu borom rek la ñoo fekk te lenn rek faa dugg.
Du la topp de. Tegi.
Ñu ne lan? Mu ne xol bi nga amee woon jëme ko si nit yi. Yow bi ngaa toog ak Pape Ousmane, lan nga ko yéene? Ñu ne bis ba loolu rek ay dugg de. Bu dee lu baax, ah, borom bi delloo la ko. Maar day um si. Bu dee lu bon nga ko yéene woon, borom bi ne ah, du yaa ko yéene woon diw, ah, yaa ko moom.
Mardi um si.
Lii nag sa yëfa aw aa ko moom.
Yéene néeg la.
Yéene néeg la. Moo tax Sénégal foofu ñu jàng baax, Pape.
Tegi.
Maanaam Pape Ousmane dafa ma soxla, xaaral ma xool. Lu jafe la nag, yombul. Waxuñu la Pa Assane nga woo Pape Ousmane mu jàpp nga fatt koo woote, waxuñu la loolu de.
Ah.
Loolu tam àq lay doon.
Tegi.
Bàyyil bu paree rappelé la, bu la rappelé wul nga am fulla toog ba mu woowaat la. Il faut que ñu jàng civilité, sens de civilité, sens du respect mutuel des relations interpersonnelles, sens de yéenante lu baax. Bu ñu yéenante lu baax, Pape, yàlla day gis nga matinal bi Café Actu, gars yi naan wuy luñ ci def ak luñ ci deful dara new si.
Day wàcc yërmandeem day wàcc. Oui.
Xam lu si ne ay xol yuy ànd rek di kaf di ree di fo ne ci dëgg. Bis bu xol ya àndul, maara di um si Café Actu fay, yàlla bu mu fay.
Billaahi. Tegi. Min yaa rabbi.
Parce que sunu borom, Pape, yàlla daf ñoo jox ba pare daal ne acca nekk leen si jàmm. Ñun ñi ñëw paasan, yàlla ji nañu nekk leen ci jàmm. Paasan di wut problème, di wut naan non non non, sawaay lu tax muy am lii?
Diw.
Pape Ousmane oto bi mu yore, mais Pape fan la jëlee oto?
Diggante.
Pape kër gi mu dëkk ni nan la demee? Mais Pape baal ak yàlla moo kaa joxe. Yow wutal rek moom yéen a ka nga gis mbay sàmb pata pata bu jóge ci àll ba xamul lu xew. Sawaay temps yi ba duggul ci dara.
Ah.
Sawaay temps yi, oh, sama waa ji temps yi te ndeysaan kër ak oto leneen ak leneen.
Mbaa jaayul.
Banque ngay dem, Pape, banque maa ngi nii, dama bëgg ngeen lebal ma.
Fay ko ay at.
Ñu leen ndax am nga garantie?
Wallaay.
Boo amee ay suuf ne leen am na ay suuf. Soo am leen buñ la mënee ñu leen ah, ñun kat mënuñu la li nga laaj ni dafa bëri, bàyyi ñu lebal la tuuti rek nga liggéey.
Ñu
Nga jël dem liggéey tuuti, loolu di yokk di yokk di yokk ba nga xëy am immeuble, Pape. Pape, nañuy yéenante rafetlante ñi xam nga maanaam mu rafet daal, dafa war a rafet.
Mu rafet. Oui.
Waaw, yàlla na yàlla yokk.
Amin yaa rabbi. Président de la République jaxasoo comme ni mu koy defee saa su ne, xew yu mel ni bu amee ñoo dajeek njaboot gi, waxtaan ak ñoom, fësal yéene ji mu am ci kër gi. Am na ñu jàpp ni ba tey nos chefs religieux li ñu doon au-delà de jàngale comme li nga wax vertu, waaye ñu ci ëpp ci ñoom ay entrepreneur lañ xamoon mbay démb ak barki démb. Ni ñu leen war a utiliser ci dénk leen ay projet ba ñu ñoom it bay seen waar, ndax seen ndigal it loo mënti wax day def effet. Ci pàcc boobu ñuy wax ni war nañu mën a boole ñaari spirituel ak temporel ngir développement wu réew mi.
Da nga yaakaar ne ba tey des na ci pàcc boobu ñu leen di utiliser?
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Laaj bu am solo. Yaa ngi dugg fu garaaw, Pape. Léopold Sédar Senghor dafa tolloon jamono exode rural bi am doole, mu jaaxle. Bi mu jaaxlee, mu seeti sunu maam Baye Seydi Thiaw Laye, boroom xam-xam bu mag, ñetteelu xalif Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax Seydina Issa la. Ruuhullaahi moo di taaw bi, moom la ñu gis ci photo yi.
Kii.
Maam Mandione, Seydina Issa, Baye Seydi Thiaw Laye, mu jël 300 hectares jox Senghor, ne ko joxal nit ñi ñu dëkk, moo di Parcelles Assainies. Loolu bokk na ci teraanga yi. Baax baax mooy li ma lay wax ne la baax.
Baax.
Léeg-léeg ngay dégg ñu naan waaw, lébu yi de boo ñëwee dañ lay dalal, jox la kër, jox la kii, may la soxna. Du question boo ñëwee dañ lay dalal, jox la kër, yëfi nit la, Pape. Yow bu ma ñëwoon sa kër léegi, looy def? Da ngay xool place bi gën a baax jox ma ko, ne ma Pape paasan tëddal noppalu fii dalul, parce que loolu ci sénégalais la ne yàlla. Te loolu man dama gis ne ci dëkk yi ma gis, jot a gis yëpp as tuut, loolu Sénégal rek moo ko am.
Moo ko am. Pour ñaan teraanga.
Pour ne la Pape nga dugg si, Pape Ousmane nga ñëw këram, mu ne la indi leen kii, reyal leen ko xar bi, defaral leen ko kii bi, fii rek la am. Xaw ma ndax comprendre.
Bien sûr.
Te loolu, Pape, la sunu maam yi daan doxee. Ñu ne ah, gan yaa ngee ñëw de, yaatal leen, ubbi leen, xajal leen ñu dugg toog, dalal leen leen. Loolu dem ba jur sunu maam Jal Jóob, ndax sunu kër maam yi lépp yi ñu ne dañuy àtte, kii ne d'accord ma, kii ne d'accord ma, ñu ne kon nañ xool koo xam ni mën nañu àtte. Kooku war a ñëw nekk le kadi, nekk le juge, nekk te moo la jàngalekat ba, borom alxuraan ba nu kaa wax Jal, mu ñëw doon sëriñ Ndakaaru. Sunu maam yi di ñu xamal nag naan ñu ca la mu baaxee woon, ca xam-xam ba ak lépp mu la jàngalee. Àdduna noonu la. Léeg-léeg nga toog, gan ñëw indi xéewal, Pape. Léeg-léeg gan ñëw taxaw ci buntu kër gi, ñu teeru ko teeru bu bon, Pape. Kër ga fa lay doxee, kër ga fa lay doxee, tëj wàcc. Ñu naan kër gi di daa gént moom de, borom dafa xëy rek jaay ko, moom daal dafa mel ni dañ leen fee génne. Fekk ca taxawaay ba la nga gis nit ñëw ca buntu kër ga, ñu teral ko, mu ne déedéet, dama fi jaaroon rek, waaye comme doon na kon kii, fekk ndeysaan dafa ñëwoon pour defar. Parce que léeg-léeg yàlla ay nitam dañuy jaxasoo ci Te du leen xam.
Jaxasoo ci nit ñi.
Moo tax kaa gis yéene ko lu baax. Léeg-léeg waa ji sol costume, fekk ñooñu la de.
Ci ñoom la.
Xoolal set cigaaram ne la waamee gaayan, alors nga naan booy ay dogal fi yow, fekk yàqu nga. Mu ñëw nga rafetal rek, ah waaw d'accord, nga maandu. Moo tax yàlla way maandu yi souvent da leen defal xéwal Et pour te répondre, sunu maam yi ligg sàmm lañ daan def ak bay ak napp.
xéwal yu yaatu.
Bu dee lébu gi daan nappi, bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam da daan nappi. Nekk ab mool ba mu waree dëkk ca la ko yàlla defal, mu ne mën a woon démb mu xonq cur, mu ne mën a tey. Gars yi ne ah, lii neexut a gëm de, lii tamit xaw na doy waar, ndax gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam keneen du wàcc. Ñu ne waaw, keneen wàccul de, déggu leen, daf leen mën a woon démb mën a tey. Ñu ne ah, loolu nu mën a demee ginnaaw kee bu demee kenn dootul ñëw? Ñu ne déet, almahdiw. Ñu ne kooku am na ñeenti bërëb yoo xam ne moo dee doon seede bi. Ñu ne îles yi, Madeleine, Gorée, Ngor, Serpent. Ñeenti îles yi. Ñu ne ah, bu ngeen demee ci alxuraan daa ngeen ko gis, loolu moo di seede bi. Ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ñëw ni géej randul ma dëkk, randul ma dëkk. Géej puus, loolu yéeme na de. Géej puus xulli dandu ba fa mu ko teg, mu ne ko foofee baax na. Mu ne fii ngay gis jàmmalaay.
Jàmmalaay bi.
Mu daal ne mbooloo mi fii, gan yaa ngay ñëw de. Ca jamono boobu gan yaa ngay ñëw.
Ci jamono jooju.
Tali bi dana tàlleeku. Xam nga tali boobu lan la woon? Jaan ji.
Jaan ji.
Jaan ji. Jaan ji di def nii.
Waaw waaw waaw
Moo la tali bi, moo la autoroute yi, moo la fépp foo xalaat ci yoon bi. Waaw, ci biir loolu nag, kilifa yooyu si seen taxawaay dañoo nekkoon ay acteurs de société, Pape Ousmane. Acteur de société moo jur Yoff Apecsy lanu sunu baay bi Serigne Mbaye Diène doon wax, moo jur Yoff Tongoor, Ngapparu, Jàmmalaaxi ak feneen ak feneen ak feneen. Bërëb yooyu nag nañu meloon ci wàllu liggéey. Boo demee Tivaouane loolu nga faa fekk, boo demee Medina Baye loolu nga faa fekk, boo demee feneen ak feneen, Touba ak Pire ak Njaañ ca dëkku sunu maam Ajuma Ba, Xaritu Serigne Touba ba Maam Khadim. Boo demee ca Paal Rawaan Ngom, ca Jaamal Aliou Assé Cissé ak sunu maam Abdoulaye Cissé Jaamal, faa si dem bàyyi da ngaa fekk ñu dee liggéey, dañ daan bay. Léegi ñooñu ñëpp, Pape Ousmane, loolu ñu daan def, c'était des entrepreneurs. Léegi lii ci rax moo di ne ñu ñëw ba 2025, kilifa yi war a jëlaat même bâton bi. Doxee bâton boobu, bantu tabax bi, maanaam ñëw ne kilifa diine bi: yow kat yor naa fi nangam ci ay bërëb, est-ce que am nga ay tracteur? Est-ce que yow ci lan nga yëngu? Mu ne man ci lii laay yëngu. Ñu jox ko opportunité, mu woo ay taalibeem ne leen kaay leen ñu liggéey. Xel comme doy na leçon. Jaksaaw doy na leçon. Tool yi sunu maam Serigne Mansour Sy borom daara ja doy na leçon, ak sunu baay wala sunu maam Abdou Aziz Sy Al Amin ak feneen ak feneen doy nañ leçon. Léegi nag loolu soo kaa def, da nga kaa defar en parallèle, maanaam ni nga kaa yombalee kilifa yi, noonu nga ko war a yombalee sénégalais yi. Tey sénégalais li ko gën a jafe mooy l'accès au foncier, lu compliqué la. Nañ jox nit ñi suuf si, Pape Ousmane, mu bay. Li ma aji ndaw di wax ca Genève, xulil ñoom foofu ca Suisse. Léegi xam nga lu ñoo bayee? Nekkatul bayab suuf, bayab espace, léegi bayab air la. Bayab air, dañuy teg ay plan, yéegal aj di bay, moo xam bio ak leneen. Ñun fii Sénégal ñooñu am jafe-jafe espace. Ñun dañoo am espace ba mu doy, du ñu ko jox nit ñi ñu liggéey.
Ñu li ngay wax mooy lan? Mooy Tey nguur yi ci.
concentré wu ci. Parce que yombal suuf si nit ñi.
Suuf si bu yombee.
Suuf si di jafe. Pape, pourquoi suuf si war a jafe? Këru diine bi ak kilifa diine yi dañuy dem jàpp ne ay entrepreneur lañu, ñu jël leen jox leen. Bu leen joxee ba pare, nañ jox tamit taalibe yi, nañ jox ñeneen ñi nekk ci dëkk bi. Comme ça ñu ne suuf si kat yaatu na, yéen waa Koungheul ñan ñoo fa nekk? Ku fa dëkk? Ñu ne ah, ñu ne diw ak diw ak diw, njabootu diw ak diw ak diw. Ñu leen yéen la ne foofu ci suuf na mu toll? Ñu ne ah, toll na ci ay hectares, hectares, hectares. Joxal waa dëkk ba suuf si, ñii liggéey, ñii bay, ñii leneen, revenu am, dundin bi changé, tabax yi soppeeku, affaire bi évolué. Entrepreneuriat bi foofu la nekk, sëñ bi.
Mooy mën a doon contribution.
Ñu yombal ko kilifa diine yi.
ñoom wax nga sànq Exode rural.
Waaw, bu leen ko yombalee.
It waaw.
Bu leen ko yombalee kilifa diine yi, ñu yombal leen ko, ñoom ñu woo seen ay taalibe, ñu nekk ci liggéey bi, parce que jaamu Yàlla lenn rek la, liggéey la. Ñu nekk ci liggéey ba soppi seen dundin, dootul am tàllal loxo, dootul am ñaan, dootul am kii, ñu ne ca. Ñu ni ñu ko yombalee kilifa di jox leen ay suuf ak yooyu, ñu jox ko population yi aussi. Bu ko defee dëkk bi ñëppay occupé wu.
Mun naa régler rush bi.
Lu baree bare.
Ca Espagne.
Bu boobaa wax ji dana wàññeeku. Nit ñi saay boo liggéey jee sonn, tëdd nelaw ngay def. Wax ji du bare, waaye jot bu bare, wax ju bare, coow lu bare, seytaan rax ñu la ruube, jaxase dëkk bi. Emploi yooyu ngay wax compliqué wu lenn ci nekk, Pape, le premier ministre.